Ma doon kii sànq bu affaire bi réseau bi dagg.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, di wax rek ne ñoom ñooñu, gis nga ñooñu dañ ne li Cheikh Omar Diagne wax rek. Ay sàcc daal, sàcc rek la. Maam Khalifa, ku sàcc portable jaamu ñu tëj la kaso, kon ku sàcc alalu ñëpp bokk nañ la dugal ci kaso bi.
Mooy dëgg de.
Ba pare nangu ko. Dugal yow dañu ñii dañoo war a mos paquetage. Parce que ñii dañoo boo dégloo, booy dégloo nit ñi wala ngay lire rapport bi génn ci da nga sa àdduna yi di tukki, da nga naan nekk ñi ñun amul woon ay leader, ay sàcc la ñu Yàlla boo tegoon suñu kanam. Ñu ay sàcc la, en commençant par le président Macky Sall. Moom mi dal jël concom boobu di ko teg ci dossier yu dis yooyu. Moom kuy sàcc ba moo la encouragé ka sàcc. Waaw, kon nañu lépp luñ ci ku si lekk xaalis nañ ko bokk ba mu jeex takk takk takk, indi ko si def ko si réew mi. Ndax réew mi les questions bi tey xale yi il faut ñu jàppale leen. Waaw, damay wax ne ñun nañ leen ànd ak dal, ñun 54% yi nga xam ne ñoo leen fol, nañu ànd ak dal, xam ne suñ 5 ans yi dina neex si kanam yi, dina métti, ndax lu tax muy métti, ndax commencement bi mooy parce que fekkuñ fi dara.
Dëgg la.
Kon redressement la ñu war a def. Bu ñu déglu ma sàmm, bu ñu déglu ma daam ma demba. Nañu leen encouragé si li fi ñu teg seen yoon. Ndax la ñu waxoon ak nit ñi ba ñu jël réew mi, bu ñu jëlee réew mi lépp lépp daañu def jub jubal jubal, si loolu la ñu nekk ñoom.
Dëgg la.
Ndax lépp lu def ñu ngi communiquer ak nit ñi, di wax nit ñi lu fi fi fekk ak lu fi am. Nëbbuñu dara. Kon ñoom buñ ñu gën a gore si leen ñun tamit. Nañ leen gën a, nañ leen fa ñu jàppoon téye ko, nañ ko gën a téye te gën ko jàpp. Waaw. Ci concernant nag mag kii le Sonko war a dem assemblée nationale, ñun loolu dañ ko rafetlu parce que bu demee assemblée député fa nekk xam nañ dëkk bi lépp ci nekk. Ñu wax ak moom, ñu bañ ko nëbbu lenn nag, ndax moom ne leen bu ma taxawee lépp lu nit xalaat loo xamante ne day njëriñu réew mi la war nga ko wax. Kon ñoom nañ doxalee noonu. Waaw, concernant train de vie de l'état bi nga xam ne Sonko def ne dañ ko def ko dañ ci taxaw, ndax boobu li may wax ba tey rek, ñoom la ñu waxoon démb rek ñu ngi koy def ba tey rek. Ne noonu bu ñu ñëwee bépp li nga xam ne train de vie état dañ koy wàññi, ñu ngi si rek, parce que état bi tamit am na train de vie boo xam ne mu ngi ko doon dundee. Bu ñu ko wàññee mën na mën a jàppale tuuti nit ñi, muy les ministres, muy les DG, muy ñeneen ak ñeneen, parce que ñoom bu ñu wàññi seen train de vie rek dina oyof si ngafa ga état bi, te boobaa day dina population bi daan gis seen bopp. Te ñu wàññi seen protocole yi nga xamante comme ça ministre bi day jóg di dem seeti kenn rek ñu ànd 100 oto si lañ daan def ancien régime, nañ ko bàyyi. Nit mën nga dem di seet sa kilifa, fekk yow rek yaay dem ak sa garde corps, xañ na ne kilifa nga, mënatoo jóg dem yow dong di dem, di nga am ñoo ànd ak, mais ñu def le minimum. Mais booy dem def cortège boo xamante ne ñëpp ku dem xam ne ministre bi mooy jóg, yooyu dañ ko éviter parce que yooyu rafetut. Waaw, nañu ko joxe exemple parce que suñ président bi mi Bassirou Diomaye Faye, biñ fi toogee léegi dem na fi Tivaouane, dem na fi Touba, dem na fépp, wóor na ko, mais kenn gisul cortège am. Dañuy xëy rek, dañuy jékki-jékki ñu dem na fee, dem na bii dem, kenn du yëg na dem na. Xanaa te télé nga koy gisee wala image ngay gisee si YouTube nga koy gisee. Kon nañ roy si moom, roy si premier ministre, ñu wàññi seen délégation yi def, bu ñu dem ànd ak délégation boo xamante ne oto yu bëri topp leen. Loolu ñi nga xam ne yaa ko doon kaas démb ba démb, kon bu accès tey au pouvoir danga ko wàññi.
Waaw, dëgg la.
Waaw, nañ ko wàññi bu baax a baax. Ñi leen di féliciter encore, di leen encourager, di leen wax ne la ñu waxoon ak njaboot, la ñu waxoon ak réew mi ba tey ñu ngi fi. Te ndax man am na parce que Ranch Doli dëkk ma dëkk nii Linguère la, département de Linguère, Ranch Doli bi rek ñu ngi fay def loolu, ñu ngi fay def travail boo xam ne bu extraordinaire.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi fay def loxo te maa ngi si enquête bu heure bu mu amee dossier boo enquête ba mu leer, dinaa dugal si NMD Média wax lépp lu ñu fa def lu rafet. Dama ne nañu ñun ñu ànd ak ñoom bëgg leen, nañu xool lu baax yi ñuy def, ñu si wax ku nekk fa nga dëkk, xëy na amoo xam gis na fa changement boobu, jël sa portable nga woote ci télé yi wala ci ligne yi nga wax ne lii def nañ ko fa, loolu moo gën. Ñu bàyyi seen affaire détails yu ndaw ndawaan ñuy def comme ça bu amul opposition, parce que ñoom amatu lu ñu opposé wu. Waaw, xooli tàng rek moo fi nekk, nañu xool yu baax li ñuy def ñu wax leen ko. Ndax xale yi ñu ngi liggéey liggéey bu am bu extraordinaire, kon ne leen ci encouragé baax, di leen ñaanal tawféex, di leen ñaanal wér, di leen ñaanal wér le fa ñu bëgg a yëkk Sénégal, Yàlla ko ñëpp fekkee. Incha Allah Sénégal dina tegu su raay bi, dina mel comme nañ xam nga suñu Senghor daan wax Sénégal en l'an 2000 Paris sera comme Dakar, waaye xam naa ne ñun du ma leen wax l'an 29, après l'an 29 xam naa ne Sénégal moom dina neex mu neex boo xamante ne képp ku nekkoon Europe di nga ñibbi, képp ku ne waa européen ñoo di ñu fekk si ak ñeneen ñi ñoo ñu di fekk, ndax xam naa ne xale yaa ngi ci tànk yooyu. Kon ñoo ngi ziar di ñaanal ñëpp tawféex, di baalu àq bu baax, di baalu ñëpp àq bu ma waxee lu modérateur ñu jéggal ma, xam ne ñun Sénégal rek moo ñu ñor, dara ñooñu lu Sénégal.
Dëgg la.
Ñun ñu yendu jàmm ak salaam.
Jërëjëf, jërëjëf. Voilà, mu ngi noonu suñu mama Tabara Ba yëkkati yooyu la kàddu kon noonu.